Dafa am tamit sama benn bokku pël boo xam ne, xam nga tukulóor foo ko fekk rek rajo moom mooy wéttulukaayam. Li mu nekk nag ci Daara Jolof yëpp di dégg rajo, di dégg rajo, ba fenn bés Yàlla nattu ko mu am feebar boo xam ne dañ ko war a passé visite hôpital Fann. Ñu daal di koy yenu yóbbu Fann. Docteur bi xool ko ne ko: "Ah, yow de li la dal feebar la boo xam ne il faut ñu passé la rajo pour xam fan la jàngoro bi nekk." Mu ne: "Alhamdulilah, Yàlla mën a nangu ñaan. Li ma doon ñaan Yàlla am na. Alhamdulilah." Docteur bi ne ko: "Kon altine na nga ñëwaat fajar teel na la fa ñëpp jënd sa biir rek taxaw xaar." Mu dem dëkk ba yëpp ci biir àll bi, ku mu romb ne: "Eh, na nga déglu re, altine damay jàll rajo. Ku bëgg dégg sa xibaar war a nag bu la réer na nga ñëw wax ak man. Altine damay dem rajo de." Pël yëpp ñu ko yóbbante, ñi naan ko: "Boo demee nag ñu may dédicace kii na ko lu mu tudd, sama nag bi réeroon nga profité waxal ma ko, xëy na mu feeñ." Mu ne tëll hôpital Fann rek, médecin bi ne ko: "Dugal fële." Mu daal di sumee ko rek, ñu teg ko ci palankaar bi noonu, teg ay lampe ci kiyam. Bu jékki-jékki rek yaakaar na lampe yi, micro bi rek commencé: "Eh, waa Daara Jolof, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi fii di paase rajo. Maa ngi nuyu waa Lumpul Pël di wax Samba Yoro Ka am na ay nagam yu ko réeroon. Bu fekkee ne yéen ak may dégg, na ngeen ko ko jox. Ey, maa ngi paase rajo Dakar Fann de. Bu fekkee ne yéen ak may dégg, bu leen puus seen onde. Maa ngi may dédicace bi Ramata Ba ak Ulay Sow, di ko may sama waa ji ñu naan Yaya Ba, takk na jabar fan yee. Bu fekkee yaa ngi koy dégg, Abu Jiba bu amee jog leen ko. Maa ngi paase rajo de. Docteur bi moo nekk ci technique bi, maa ngi wax ak yéen. Ay waa Daara Jolof, docteur, ibil téléphone yi waay." Docteur bi ne ko: "Waay yow lay wax ni?" Mu ne: "Damay jàll rajo de, yaa ne yaa ngi paase rajo, ñu ngi may dégg war a dégg." Ñu ne ko: "Yow xaaral, cancer nga am li nga dee." Mu ne: "Loo leen wax?" Ñu ne ko: "Da ngay dee nga am ka waaye yow fo aca sor." Mu daal dee génn ex dëkk bara ñëw. Samba mu ne: "Ah, xanaa déggu leen ma. Yow may naa la dédicace, wax naa sa nag feeñ ba sama feebar feeñ foofu. Xanaa yéen sax doo leen jàpp rajo Dakar fa boo poussé seen national rek man ngeen di daj. Yéen sokoor ngeen." Ñu ne ko: "Ñun Samba dañoo jàpp son dégg dara. Yéen seen rajo baaxul. Maa toll Dakar naan bu fekkee yéen a ngi may dégg, woo leen ma, kenn woowu ma. Bi ngeen ma ñàkkee woo ci lañ ma génne sama jàngoro bi. Yéen baaku leen de." Fa la ñu jógee nag ba hôpital ba daal day tas, ñu daal day jël docteur bi affecté ko feneen.